Oto bii ngeen di gis, 40 millions lay jar, te ku ko am mën nañ wax que ni yaa ko fa am. Moom moo ngi tudd Mercedes GLE 350D, SUV de luxe la, te it année 2017 la. Moom oto bu soft la, dafa am feeling pàcc, am doole, te it diesel la. Ci biir moteur diesel bu 3 litres moo ci am, te dañ ko defar pour ngeen mën dawal dawal boo xamante ne mënoo leen ko dawal ci beneen oto. Transmission automatique bi nga xamante ne moom la am tax na oto bi boo koy dawal dafay yomb te neex. Boo koy tëkkaleeg oto yi nga xamante ne moom la nurool, di nga xam ni moom mooy ndaanaan bi. Moom di nga mën dawal fu ne nu mu la neexee ci ni mu gënee. Boo nekkee ci biir nag, di nga xam que ni ci oto bu luxe nga nekk. Oto bi chaise yi qualité haut de gamme la. Cinq nit mën nañ ci nekk di zonzer ndax cinq places. Oto bi nag moom dañ ko defar ak ay rétroviseurs yoo xamante ne daf lay yombal gis bi. Moom nag full option la, système de navigation bu baax la yor, am na ay caméra ak ay capteurs yoo xamante ne daf lay yombal maanaam arrière bi. Oto bi nag moom am na alerte collision, am na régulateur de vitesse, te it am na loo xamante ne daf lay permettre da ngay mën maintenir ci voie bi ngay daw. Bu la neexee chaise yi di tàng, bu la neexee muy génnee ngelaw, bu la neexee mën nga ci nekk di woote di wuyu. Daanaka son bi dafay neex bi da ngay foog ni yaa ngi ci biir discothèque. Toit bi dafay tijjeeku, te bu la neexee mën nga ko taal te doo utiliser caabi. Oto bi nag moom rafetaayam dafa mujjee viral sax daanaka. Wax leen ma nag lan ngeen xalaat ci oto bi ci commentaire yi.